Ñuy jàll ci leneen rapidement. Wax nga ne d'accord ci décision yi. Ñu bëri doon nañu romandaat ne, rawatina Aar Sénégal mi doon artu gannaaw ba Alioune Tine dafee sorti ne nañu xool luy andi jàmm ci réew mi. Ñenn ñi seen xel dam ci est-ce que du compromis moo nar a am diggante Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar, bu ko defee ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñëpp ñu jàll. Est-ce que yow sa xel du dam ci loolu aussi, gannaaw ba nga lànkee mbir mi?
Non, non, du tout. Man réunion yi ma fekkee, parce que Benno Bokk Yaakaar kenn mënu koo teree am majorité. Bu dee xam nga politique. Benno Bokk Yaakaar kenn mënu ko teg xañ majorité.
Da nga ko lal ci résultat local yi weesu.
Non, ci lépp laa ko lal. Mën naa ko lal tamit ci local yi passe. Xam nga lan moo nax ñiy wax ñu bari? Ñoom ay communes yoon la mag la ñu gagné. Mais communes yi ñu gagné, gagné ñu département ba, te département moo compté. Boo demee Thiès, commune ba la ñu gagné, mais gagné ñu département bi. Mën ngeen département yi xëy na Guédiawaye ak Dakar, parce que contouru commune bi moo jëlaat département bi, ville bi. Mais boo demee fu bari fu ñu gagné département, boo demee Kaolack, département ba Benno moo ko gagné. Tey boo demee Thiès, département ba Benno moo ko gagné. Donc noonu la amee fu ne Benno moo gagné département yu bari, 38 départements sur 46. Kon tey même 38 yooyu la woon ci local yi, bu dellu si waatee majorité génn na. Mais tey ma jox la exemple bu ndaw. Tey bu ñu leen toppee ñoom ci li ñu bëgg, bu ñu leen ci toppoon laa wax, ci li ñu bëgg, ñoom du ñu am 15 députés.
Opposition bi.
Ñoom yaa waa Yewwi.
Yewwi.
Parce que tey li ñu nañ ko invalider dal na seen 15 communes. Ñoom 28 communes la ñu déposé. Bu ñu invalider 15 yi, 13 moo ci des. Te 13 yooyu bu ñu gañee ba gañee ba gañee ci Sénégal, ñaar lañ ci mën a gañee, muy Bignona ak Ziguinchor. Te bu nekk deux députés muy quatre. Benn Europe bi la ñuy gañee ak Amérique, muy trois députés ak benn muy quatre, ak fekk si quatre yi muy huit. Sur 112 yi des, parce que boo génnee 53 yi, même boo demul liste nationale, bàyyi 53 yeeg yeneen parti yi ci kii, ku nekk am ci 4 5 4 55, ñoom du ñu am, parce que ñoom comme bokkatuñu national, ñu bokkatuñu national. Mais 112 députés yi des, boo génnee huit yi ma la limal, 102 yëpp ñee ko moom, 104 yëpp Bennoo ko nar a jël, parce que mooy gagné département yëpp.
Kon da nga
Parce que yeneen liste yu bëree bëri couvrir uñu département yëpp. Liste yu bëree bëri amuñu département yëpp. Même ñoom tey am na foo xam ne ñoom dañoo muusul, dañuy jaay xam-xam gu rëy te muusuñu, parce que ñoom compromis bi ñu am ak waa Wallu, mais loolu daf leen nar a rey. Ma jox la exemple bu ndaw.
Oui.
Dakar, Yewwi moo fi dem. Xam nga ñoom Yewwi ñoo fi dem, ñu jël benn waa Wallu dugal ci biir. Mais tey électeur bii ñëw nekk libéral, gëm Ablaye Wade, bu duggee ba ci urne bi, fan la war a wote? Di Yewwi la war a wote.
Oui.
Mais bulletin ba am photo Ablaye Wade ci wet gi, bu gisee Ablaye Wade moom lay woteel. Tey boo demee Pikine, Yewwi am fa liste, Wallu moo fa am liste. Mais kon tey waa kër Sonko yeeg waa kër ñoom Khalifa yëpp bu ñu ñëwee Wallu la ñu war a wote. Mais tey bu ñuy militant Sonko bi, militant Khalifa Sall bi ñëw, bu ñëwee gis photo Ousmane Sonko, day fàtte ni Wallu la wala fii Ousmane Sonko nekk la nar a wote.
Oui, mais loolu communication beeg campagne bi dina ko régler, parce que en campagne électorale, gars yi dinañ communiquer ci kii bi, ci bulletin yi aussi.
Dafay affaiblir sa liste nationale, parce que élection locale la ñuy jaawale. Élection locale dafa am ñaari scrutin. Bu la neexee nga woteel Massamba ci commune bi, woteel Mademba ci ville bi. Mais bee benn bulletin bi la. Tey bu doon dañu am benn liste pour ñëpp, moom la ñuy compter. Mais tey militant bi bu voté fii Wallu, kii voté fii, mais seen doole ngeen xaaj en deux, kenn du ci am doole au niveau national. Foofu laay wax ak yow.
Ok.
Tey par exemple bu dee ñoom ñaari parti yooyu, Wallu ak Yewwi, boo leen boolee ñu mat 100 électeurs ci commune bi. Mais imaginez bu ñu ñëwee benn benn kii la, ku nekk sa militant jour boobu du déglu consigne bi. Ki bëgg Ablaye Wade, Ablaye Wade la voté, ki bëgg Wallu, Wallu lay woteel. Léegi nag bu ñu wotee ba pare, ku nekk 50 voté fii, liste nationale bi au lieu ñu compter 100, mais ku ne 50 lañ lay daggal, doo gaaw a diis. Kon xam-xam boobu dañ cee réer ñoom, parce que ñoom dañoo jàppoon ni fu ñu am liste, keneen ki dafa am liste. Déedéet, kenn fa dafa am liste départementale. Mais bu ñu fàtte ni amul liste départementale ak liste nationale, bulletin bi benn bulletin la. Ci gannaaw, ci kanam la ñuy def la liste nationale bi, ci gannaaw ñu def ci 46 départements yi, benn bulletin la. Kon tey boo bëggee Sonko am majorité, par exemple man bu fekkee ne sama mbokk bi tax may voté mu ngi 22e place, kon foog ñu bari voté ci liste nationale pour mu yegg 22.
Kon tey su ma ñëwee fekk fa liste Wallu ak liste kii, mais man dootuma xool département bi, parce que waa département bi, parce que militant Yewwi bi, waa Wallu la ñu investir, ñoo ëpp li ñuy investir Pikine. Mooy yoonam du ci nekk, danaa non non, man sama liste bay laa bëgg ndax sama candidat yi jàll. Kon ñoom dañoo réer ci seeni calcul. Fexe nañu tey ba fépp fu ñuy voté dina am liste, même boo nee bii Walloo ko moom, bee Yewwee ko moom, fépp képp koo xam ne bokk nga rek, liste nationale bi, urne yëpp lañ ciy bokk. Kon képp ku ñëw dugg ci urne bi dina gis bulletin bu Ablaye Wade jiite, dina gis bulletin bu Sonko jiite. Te ku nekk sa leader ngay votel boobaa. Kon ñoom, je pense que dañuy jaay xam-xam gu bari, mais amuñu ko.
Kon jàpp nga ne Benno gagné na déjà kon?
Non, Benno mënul ñàkk a bañ a gagné, parce que ñoom boo validé, parce que tey ma wax la ni waa kër Ablaye Wade yi, Wallu amul liste ci Sénégal gépp. Waa kër Sonko yi amuñu liste Sénégal gépp, 28 la ñu am. Tey boo ci invalidé 15, 13 la dese. Te 13 yi mu dese, deux la ci mën a gagné. Moo tax élection bi lu ñu ci tiit newu ci.
D'accord. Alors dañuy wax ci leneen actualité.
Et puis yaakaar naa ne liste boobu liste bu salte la.
Ah, ci naka?
Liste bu salte la. Tey liste boo xam ne benn département bi, benn biiralkatu doomu jàmbur a ko jiite.
Eh mais Non, non, monsieur le maire nag.
N'est-ce pas? Dégg nga ma wax la ma ragal. Xam nga may poser question, yow waxoo, man maay wax. Dama ne la tey nga jël benn département koo xam ni fan yii passé moo biiral doomu
Non, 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 monsieur le maire. Non, baal ñu rek, baal baal, baal ñu rek.
Dama ne la, Laajal li ngay laaj, mais man maa Maa jël sama responsabilité wax li ma bëgg a wax.
Woddu ko rek, mais woddu ko rek.
Man nañ ciy topp. Koo xam ne ni tey député à l'Assemblée nationale, déglu ma sëñ bi rek, yow dégg, yow bul tiit, defal ndànk rek. Député à l'Assemblée nationale, peuple bi ngay war a représenter pour ñu royukaay ngay ne, ndax honorable ñu lay woote. Mais koo xam ne ci at mi jiiñ nañu fi ñaari bi, est-ce que honorable nga? Beneen bi, koo xam ne dossier violeur nga yor, ñu ngi lay yaa yóbbu tribunal ak dossier tueur, quelle liste? Yeggalal.
Monsieur le maire.
Monsieur le journaliste.
Alors dañuy dem ci beneen actualité, c'est la plus récente d'ailleurs, mooy li nga xam ne moo xew Tivaouane avec les 11 bébés yi nga xam ne daal na ñàkk seen bakkan ci incendie ba nga xam ne am na fa. Sa réaction après jéye jooju lan la?
Ah, jàpp ni ndogalu Yàlla la. Buñ ñu woon plateau médical bi fa la problème bi am, xëy na ma joxoñ nit. Mais am na loo xam ne catastrophe la, bu amee ndogalu Yàlla la. Bis bu ne leen lakk mu jóge ci fan yi passé, Pàkku Làmbaay lakkul. Est-ce que ministre bi am na ci responsabilité?
Salle de vente.
Bateau la Joola suuxu fi woon.
Mais est-ce que mën nañ ko méngale?
Si, am na ci loo xam ne ni problème mu machine la. Tey fi may waxee ak yow, bu làmp bi tojoon, boo ko bëggee jiñ Papa Ngagne Ndiaye.